Waaye bërëb bi ci jiitu mooy bërëb bi nga xamante ni moom la nit bi fa la juddoo, fa la soxe ko, muy bërëbu famille am. Donc loolu ngeen jàpp comme thème, askan bi yëpp ngeen koy defal, état bi yëpp ngeen koy defal, mais adduna yëpp ngeen koy defal, parce que amul lu gën a féete kaw yar. Capital humain, ñëpp xam nañ ko. Alal lu réew dëgg du sax alalu boo xamante ni day bàyyi ko suuf, du gàncax, du lu ñuy denc ci ay waxande wala ñu koy denc ci ay banque, waaye alal dëgg mooy jikko, te jikko nit du ko am te amul yar. Ba tax na loolu, bu fekkente ni da ngeen sóobu ngir gën ko féddali, gën ko yeesal, loo xamante ni askan bi yépp ngeen ko defal, ñu leen ciy sant, di leen ci gërëm. Waaye loolu nag du loo xamante ni lu ñu bett la, ndaxte boo jëlee diine chrétienne comme diine l'islam, li ko lal mooy ay valeur, li ko lal mooy ay jikko. Ba tax na képp koo xamante ni mës nañu la ràññee ci àdduna ci sa doxalin ak ci sa waxin, du ci alal lañ ko xamee, lañ ko ràññee, du ci wërsëgu àdduna ak bu mu munti doon lañ ko ràññee, du sax titre boo am lañ ko ràññee. Waaye li ñuy lii wutale nit yi, ñu mën leen cee naw, te ku la ko ëppale nga mën koo ñee, mooy jikko bu rafet. Jikko bu rafet ci la ñuy nawee nit, ci la ñuy ñee nit. Kon bu fekkente ni yéen a ngi feddali loolu, di fàttali loolu, yéen a ngi nekk ci li nga xamante ni mag ñi bàyyi woon nañ ko fa ci ndono. Te boo demee ci këru diine yépp, mën nañ ci citer ay exemples yu bari yoo xamante ni dox nañ ci jéego yu baree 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 bare. Ñu leen ciy sant, amal leen ci njukkal bu rëy. Waaye nag ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci boppu diine yi nekk Sénégal, mujjeewuñu puso bi mu réer, ndaxte li nga xamante ni mooy seen wàll ci yar nit ñi, yee nit ñi, di leen fàttali jikko yu rafet yi nga xamante ni mooy defar société, di defar askan, loolu saa su nekk ñi ngi ci. Te sànq bi ñu nekkee sama bureau, yaakaar naa ñi ngi waxtaan ci lu bari ci wàllu histoire église ak ci wàllu histoire institution yi. May wax ni daf ma mus a yéem culture générale bi nga xamante ni les hommes d'église dañ ko am. Waaye da nga ma tontu loo xamante ni loolu it jàngal jàng mën nañ cee jàngee lu bari. Da nga ma tontu nga ni ma dafa jaadu ci ñun ñu dem jàngi, waaye dafa jaadu ci ñun ñu nafar, ndax saa su ne ñu toog jàkkaarloog di wax ak ñoo xamante ni xañ na du seen rôle di wax ak nit ñi, waaye am nañ xam-xam bu ni toll, waaye te am nañ culture bu ni toll. Loolu nag, tontu boobu li ma ciy jàngee mooy tontu humilité la, ndax xam-xam moom li ñuy wax xam bokk ci te dafa yaatu, te puso la ku ne mën na ko for.